Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu assistance bi fi nekk, di nuyu 100% bi tamit, di jiital si ñëw bi Grand Talla Diop ak suñu président Moussa Guissé ak daa mi nga xam ne ñëwul, di siyaar képp ki nga xam ne yaa fi teew ak suñu mbokku mbër yi fi nekk yëpp. Ñu ngi siyaar ñëpp, di jox si ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, di wax ne kàddu yi kàddu sensibilisation la, xam nga, di gën a ñaax suñu supporter, di rassurer tamit gouverneur bi nga xamante ne génn na joxe ay kàddu yoo xamante ne, xam nga, xaw na am lu mu def ci mbër yi quoi. Waaw, di wax ni violence bi am ci làmb, pour man ci mbër yi la jiitoo quoi. Ci mbër yi la jiitoo comme nag mooy ñun dañoo war a soigner suñu communication. Communication dafa am solo si athlète bi nga xamante ne da ngaa nekk si discipline boo xam ne ñëpp dañ koy seetaan. Ñun dañoo war a xoolaat bu baax na ñuy waxee. Pour man wax ji moo indi problème bi fi am yëpp, te war nañ xoolaat bu baax a baax baax na ñuy waxee. Wax ji moo jiitu. Mbër warul toog, xam nga, di wax wax yoo xamante ne, xam nga, day indi leneen loo xamante ne man na suñu waay day am leneen loo xam ne da koy déranger si diggante nit ak nit quoi. Waaw, di gën a wax tamit, xam nga, na gars yi gën a defar seen communication bu baax a baax. Man loolu laa am lu may wax. Beneen bi si topp mooy di ñaan gouverneur bi tamit, xam nga, am na kàddu yi nga xamante ne génn na wax ko tamit ne dañuy tëj làmb. Loolu kàddu yooyu dañuy ñaan rek ñun, xam nga, ñun làmb lañ yaakaar, amuñu dara lu ñu yaakaar. Fii képp ku fi gis mu toog muy mbër, soutien de famille la, famille moom la yaakaar, ñu muy àndal moom lañ yaakaar. Xam nga, am na yoo xamante ne nag mënul ñàkk ci li nga xamante ne mooy sport. Pour man sport war nañ ko defar, ñun mbër yi war nañ ko defar boo xamante ne war nañ mën a ndax mën a toog añandoo pare dem stade dem bëre ji. Pour man loolu war naa mën a nekk. Waaw, nekkul loo xamante ne lu sport war na dépassé ko. Ñun ñoo war a jàpp ne làmb sport la, mais ñun làmb dañ ko jàpp benn affaire boo xam ne dafa dépassé sport si ñun. Te ñun loolu si ñun la, ñun mbëri ñoo njëkk a incarné loolu noonu ba suñu supporter yi loolu lañu gis. Ba jàpp na ñun heure bu ñu waree dem stade rek dañoo war a rayante, te loolu nekkul loolu. Làmb sport la, benn laps temps la, day jeex. Te buñ jàllee, li wane exemple bi mooy ñun ñi ñëpp, képp kuy bëre sa adversaire yaa koy fekk fu mu toog nga yëkkati ko, encouragé ko, wax ay wax yoo xamante ne mën na sama waa xam ne am na leneen lu mën a réglé. Ñu ngi ñaan ñun mbëri, ñun mbëri laay njëkk a ñaan, ñun mbëri ñu xoolaat suñu communication bu baax a baax, parce que communication am na solo trop si sport bu ñuy def. Lépp li nga xamante ne sport la, communication da see am solo, parce que lépp lu ñu dalee saa yi jamono ji ñuy teg ñu ngi koy dund ni si communication la. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, ñu ngi ñaan gars yi ñu xam ñu xool ñu communiquer bu baax a baax, loolu am na solo ci làmb. Beneen bi si des mooy gouverneur tamit ñu ngi koy ñaan, xam nga, am na kàddu yoo xamante ne xaw na diis trop bu koy jël di ko jëmale ci làmb quoi. Ñu ngi koy ñaan, xam nga, di toroxlu tamit ci kanamam. Ñun làmb rek lañ yaakaar, amuñu leen lu dul làmb. Làmb kase kase lañ yaakaar. Fii ñëpp ñu fi gis ñëpp amuñu benn métier bu ñuy def lu dul làmb. Fii kenn liggéeyu fi, ñëpp làmb lañu toog, bu ñu xëyee dañuy dem entraînement. Kon ñu ngi ñaan gouverneur, ñun mbëri dinañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax, te dinañ ñaaxaat suñu supporter tamit, xam nga, ñu xool ñu doxee bu baax a baax, parce que loolu moo am solo, loolu moo ëpp solo si lépp li nga xamante dañ koy def si sport bi ñuy def ni mooy lépp li nga xam dañ koy wax ñun ñi nga xamante ne na nekk loo xam lu dëgglu si ñun la, te loo xamante ne war na nit war na ko mën a dégg ba naw ñu. Waaw, loolu la amoon kàddu may wax. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di siyaar ñëpp, jaajëf.
Waaw, mais asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa salle bi yëpp, di ci jiital sunu président Moussa Guissé, Grand Talla, président Matar ak coach Jules ak Grand Asana, ñu ngi leen di ziar. Waaw, ñun moom ñu ngi rafetlu tamit assistance bi, tamit di nuyu sunu mbokku journaliste yi bu baax a baax. Waaw, dégg nañ tamit gouverneur génn na wax ci affaire làmb. Waaw, ku ne làmb nag ne mbër. Waaw, kon ni ko sama waa ji waxee léegi-léegi rek, affaire yi ci biir kër gi la war a njëkkee avant muy génn dem stade. Ndax boo xoolee 100% Yëmbal bi, amul kenn koo xam ne yaa ngi ciy def loo warul def, wala nga dem stade di def loo warul def. Mbër dafa war a correct, ndax soo xoolee li ñu gaay di fi ñu gaay yi dëkkal yëpp, mbër dafa war a correct, mbër dafa war a correct. Même sax yenn langage yi ñuy wax ci ay signature, Ay affaire maa la gën a def lii wala maa la gën a def yooyu amul. Mbër noble la. Amul benn sport bu nekk fii Sénégal bu ñuy jaay ticket 100 000 francs wala 200 000 bu weesuwul équipe nationale buy suy football. Xam nga amul benn sport boo xam ne dañu fi jaay ticket 100 000 wala 200 000. La ci làmb rek la am. Kon làmb ñun ay noble lañu, ay noble lañu. Nañu gars yi jàppale. Ñi jàppale nag mooy suñu supporters yi. Ndax boo xoolee ñun suñu supporters yi, suñuy bëree dañuy sañse lu neex, dem dagg ticket. Xam nga suñu bëree lu Yàlla def rek après noonu la demee. Mais avant làmb sax da ngay gis grand combat bi di bëree, simol day am ci biti, simol day am fépp, day am ci football nawetaan, day am ci waaw manifestation bu am si simol day am. Xam nga mais nag lu ñu mën a dimbalee daal mooy mbër buy bëree ñu ngi koy def nag, mbër buy bëree ñu boole la ak ay auto police, du benn auto police, ay auto police gars yi defar combat bi. Ndax am na yoo xam ne mbër bi mënu ko gérer, staff mbër bi mënu ko gérer, ay nit yi dajaloo lañu. Kay ku ci dégg tey Général Malika day bëree, wala nga dégg Kirikou day bëree, wala nga dégg keneen ak keneen day bëree, da ngay yow yaa ngi wootante di wax fu nu war a dajante. Kon xam nga kon ñun dinañ ci waslu àq nag, dinañ ci waslu àq bu baax a baax. Mais daal ñun dañuy ñaan ñun ak ñoom ñoo far, ñi koy def ñun ak ñoom ñoo far. Xam nga maanaam boo déggee ñoo far mooy maanaam ñoom làmb du leen yëkkati, football du leen yëkkati, ñoom lépp lu am manifestation ñu ngi ci biir. Xam nga dañuy ñaan daal ñoom bu ñu bëggee jàppale ñu jàppale ñu si lii nga xam ne gouverneur bi moo gën di ko wax. Xam nga na ni ànd ak ñun si lu ñu bëgg. Xam nga di ànd ñu demandoo stade, lu mun a am ñu àndandoo ñibbi ci maanaam ci xel mu sell. Xam nga waaw am na yoo xam ne daal bàyyi ñoom ñooy si mun a jàppale. Beneen bi mooy gouverneur dégg na li nga wax tamit, ni nga bëgg ni ñu bëgg a kiiyee suñu làmb ji tamit dina metti, ndax làmb ku ne làmb tamit ne sponsor. Xam nga suñu bëggee open press coono jib, mais promoteur bi jëlee xaalisam di jëlee sponsor ñu ne fës fës dootul amati tamit, loolu tamit day rey làmb. Xam nga ñu ngi koy ñaan daal décision yi nga jël yëpp nice, ñu ngi ci ànd ak yow, mais affaire fës fës dootul amati moom, loolu moom ñu ngi lay ñaan Yàlla nga seetaat ko, nga seetaat ko bu baax a baax a baax. Waaw, beneen bi tamit mooy ñun monde làmb nañu ànd bokk ndey bokk baay, ndax lépp lu ñëw rek ci làmb lañ koy xëpp. Kon ñun ñoo war a defaraat suñu toogaay, ñun waa làmb dañoo war a defaraat suñu toogaay. Defaraat suñu toogaay nag mooy maanaam ñu booloo doon benn. Waaw, ñu booloo doon benn. Buñ booloo doon benn rek xëy na mbalit mu ñëw rek dootuñu ñu xëppati. Waaw, man daal loolu laa amoon ci li may wax. Ñu ngi sensibiliser ndaw yëmbal yëpp, di leen wax seen mbër bu amee combat ñu dem stade bëree daan àndaat ñibbi si jàmm, benn violence bañ a am. Te rafet nañ si njort ni bis bu jógee ci lii di leen woo, di leen waxtaan tamit waxtaanu biir néeg. Waxtaanu biir néeg mooy di leen woo kii supporter général mooy supporter Kirikou, kii supporter Kirikou mooy supporter Petit Niang, mooy supporter Bulldozer, mooy supporter keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Xam nga bu après di leen waxtaan waxtaanu biir néeg, te gëm na ni suñu supporter si lépp loo xam ne rek mu ñu jëmale kanam, ñoom ci yooyu lañuy dox. Di leen sensibiliser ñëpp ñu gën a waxtaanaat suñu biir. Xam nga ñu jàppalante, xàccandoo, dóorandoo. Maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp. Ok, jaajëf waaw.
Waaw, Grand Assane dañoo sant ci ay kàddu. Jox ko, jox ko Grand Assane. Waaw, moom mu couvrir, mu tënk. Ah, ma jox waaw, ok, waaw, amul problème. Oui, asalaamaaleykum mbooloo mi. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, vraiment di amaan mbégte daje bi ñu daje, ndax daje bi moom mën naa ni dafa war di am chaque un mois wala chaque 2 mois, ñuy gën a fàttali konte ci lu bëree baree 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 bëri. Aussi ñu ngi nuyu ñu daje ci salle bi yëpp, muy mbër, muy journaliste, muy ku mënti doon, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Aussi tamit di nuyu suñu président Moussa Guissé, Ndax taxawaayam rafet na trop ci 100% Yëmbal, benn baraak, Malika, Buun, Kër Massar, àllu Baay Ñaax. Ñu ngi koy kontaane bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu aussi tamit suñu père Matar mi teew fii, vraiment ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, taxawaayam moom it rafet na. Lu waa Yëmbal xewle rek damay gis taxawaayam. Aussi di nuyu tamit suñu grand Talla Diop, moom lépp lu ñu war a def ak lu mënti xew, bu ñu defee lii yoon ak lu dul yoon, balaa ñoo tëdd ci lal dinañu woo ne ñu li ngeen def jaadu na wala li ngeen def jaaduwul. Kon loolu tamit lu am solo la quoi. Amaan mbégte rek vraiment duggaat tamit ci sujet bi rek, comme li ñuy faral di wax, ndax olof day faral di wax naan ku yokkul rek yaa wàññi. Te pour man niveau sport war na dépasser fii ñu toll nii, dem bañ toog dara xew ñu jël ci ay décision, ku ci nekk génn di wax. Ndax yaakaar naa ni tey fii mbër moo ci nekk rek responsable nga, ndax képp kuy génn di jug di fexe bay ànd ak benn nit wala ñaari nit rek, jàppal ni responsable nga, bu ñu la ko waxee bu ñu la ko waxul. Ana nag nit bi nga xamante ne responsable nga, booy dox nan nga war a doxee? Booy dox da ngaa war a dox doxinu responsable, booy dox da ngaa war a dox doxinu kilifa. Ndax tey man du ma def lu dul rafetlu li gouverneur def de, ndax man yàgg naa fekkee làmb, wala mën naa ne yàgg na wala yàggul, néew na problème am, kilifa gu mel ni gouverneur génn woo monde de la lutte yëpp ñu ñëw, ñu làmb concerné yëpp ñu ñëw daje, ñu toog di waxtaan, ku ci nekk mu jox la parole nga wax ba pare, moom it mu jël parole. Loolu lu am solo la, ndax ñu mënta bàyyante, dañuy fexe jàppante. Tey gouverneur li mu def pour man lu defar la ci jublu, ndax ñun ñooy bëre, ñun ñooy drainer foule. Kon tey ñun ñoo ñu di drainer foule, buñ sañoon képp ku ñuy àndal wala képp ku jug ngir ñun, boo jugee da ngaa war a jug ci jàmm, boo yeggee yegg ci jàmm, bu lépp jeexee nga ñibbiwaat sa kër ak jàmm. Kon tey bu ñu demee ba tey bu ñu nee làmb am na, ñii dañuy tëj seen place, ñi war a xëy du ñu liggéey, ñu yor ay njaboot, bu ñu sax génnee guddee dañuy obligé toog fanaan ba benn heure bi ngay soog a ñibbi. Pour man loolu du yoon, te ñun ñii la engagé. Tey fii man maa ngi sant police Yëmbal, police ASECNA, police Malika, ndax ci zone bi fii képp ku fi am combat, même bu dee benn oto wala ñaari oto police dinañ la ñëw couvrir ànd ak yow ba nga dugg biir stade. Mais fii mbër mu ci nekk am nga fans club. Ana ban taxawaay la sa fans club am ci mbër mi nga xamante ne dafa war a bëre? Non, fans club bi du dafa war a sensibiliser, du dafa war a mobiliser. Tey pour man mbër mu ci nekk war nga mën a xool sa fans club, jëm cee lijjanti, même bu dee benn 50 personnes wala benn 25 personnes, nga solal leen ay blouse. Saa bu mbër mi waree génn ñu ànd ak ful bi. Képp ku ci def naka su dul noonu ñu teg la ci yoon. Képp koo xam ne yaa ngi pare pour jël alalu jàmbur, ñu ne la waroo jël alalu jàmbur, ndax tey jël alalu jàmbur dafa metti, yàq alalu jàmbur aussi tamit dafa metti. Ku ci nekk da nga koy xool ci sa bopp. Man souvent dama koy faral di wax, nee naa leen ma xëy maye 500 000 francs moo gën ñu sàccal ma 5000 francs. Kon nag nañ jàpp ni tey képp ku génn ñëw ci làmb ñu tooñ la wala ñu yàqal la, ñun mbër mi am nañ ci part. Ndax fii doo fi xool benn mbër ne mbër bi mooy agressé wala mbër bi mooy sàcc, comprendre nga? Mais koy tey bu demee bañ ne mbër làmb day am, gars yi naan non du ma dem stade. Man am na ci ñoo xam ne dañ may woo naan ma Zé bëgg naa dem stade, mais est-ce que wóor na? Ay étranger yoo xamante ne dañuy jóge voyage, bu ñu ñëwee dañuy am envie ñëw seetaan si làmb. Démb rek ci mujj ñoo xam ne automatiquement dañoo ñëw fii war a def ay formation, mais dañ ne dañoo bëgg passé ak ñun ak làmb. Mais da ngay gis ñu àndal naa leen non làmb wóorul, te loolu ñuy wax amaana amul. Kon tey li am solo mooy ñun nañ leen gën a xoolaat suñu taxawaay, ñun mbër yi, ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy acteur principal bi, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy takk suñuy ngemb, nañu xool suñuy façon comportement aussi, nañ leen xool suñu façon de communication, ndax souvent dañuy communiquer ba yee loo xamante ne duñ ci sax bàyyi xel. Ndax fii dama chaque jour may dégg koo gis mu ne sama mafia, sama mafia. Est-ce que gars yi xam nañ lan mooy moowu mafia? Da ngeen dem ci italien yi ngeen laajte lan mooy mafia. Bu ngeen xamoon lii mafia, di ngeen jëlaat wax jooju fi mu jógee ngeen delloo ko fa. Sañ ngaa taxaw nag ne samay fans club wala samay supporter wala samay xarit wala sumay àndandoo, mais soo boo nee mafia rek am na lu muy wundu, comprendre nga? Te moowu mafia du ci làmb la war a dem. Ndax tey jii nii suñu làmb ji xam xëy na ñun ñi ci nekk di ci dund mën nañ koo bañ a xam, mais balaa ngeen di xam valeur làmb dëgg ngeen génn voyage yi, wala yàlla boole leen ngeen xam ay yeneen nit yoo xam ne duñ ay sénégalais. Bis bu ñu xasee ba découvrir Sénégal ba commencé bàyyi xel suñu sport, sport bi ñu ci gën a bàyyi xel bokk na ci làmb. Ndax mën nañ ni football international la, monde bi ñëpp a ko xam, koo gis ci monde bi mu ngi football, yeneen sport yi tamit noonu. Mais lutte bii nii, lutte avec frappe ak lutte sans frappe, niñ koy defee ak ñun niñ koy doxalee Sénégal kese la am. Kon mais nañ leen ko valoriser.
Est-ce que Balla Gaye lu mu wax d'accord nga ko, comme par exemple mbër mi muy bëre jarul supporter bi ñëw ci moom,
Démb rek man maa ngi ciy wax li ngay wax noonu, déglu ma ko ci Balla Gaye de, mais man sama décision boobu wax naa loolu. Man jaadootul pour man mbër war a départ këram, plus de 1000 personnes wala 2000 personnes nekk fa di ko xaar, di ànd ak moom biir stade. Loolu yëpp am na lu muy yee. Mais ñun yeneen compétition yi bu ñu demee war koo def regroupement, ngay nekk sa hôtel, te bis bu compétition bi jotee da ngay gis supporters yi, da ngay gis amateurs yi, ñëpp dañuy ñëw. Mais yow ci sa salle ngay génnee wala ci sa chambre ngay génnee def li nga war a dem dem compétir yi. Mais lan moo tax yeneen équipe yi sax, mën nañ jël exemple ci football, yeneen équipe yi bu regroupement xasee ba jot ba gars yi nekk ci vestiaire yi, dañuy génn rek dem football yi. Mais supporter bi nga xamante ne seetaan da koo tax a jug, day ñëw jubali stade, sañse ba jekk. Mais nag dafa am loo xamante ne mu ngi ci biir làmb, te souvent làmb duñ ci wax. Événement bu am, yéen ñi nga xam ne yéenay presse bi, dem leen ci ginnaaw stade yi, da ngeen fay fekk ful boo xam ne dañ fay too fees fa dell. Làmb ñoruñu leen, jënduñu billet, supporté wuñu benn mbër. Mun nañoo sax bokk ak mbër mi gox buy génn ñu ànd ak ñoom. Ñooñu nag ñooy profité bu làmb jeexee ñu def seen ful bu dëgër ànd ci. Man mun naa cee jël exemple, man sama combat passé jeex na, ñu ànd ak ful bi, benn boy sàcc jël alalu jàmbur, samay nit récupéré ko, dem ba ci moom jël ko. Gars yi naan noonoo, waaye ñii ngaaka lañ dem ba dañ naan noo soo ñëwee ko ñu général si molu ngaaka ba dañ fay taxaw, boo defee naka sulul noonu dañ lay jàpp. Dañuy dem ba yow sax boo fekkee da ngay jël yoon bu baax, dañ lay bool, dañ naan la kii du nante wala kii défaillant la wala kii moolul. Mbër yu ci bëri souvent genre wax yooyu la ñuy daw ba duñu wax seen booy yi ñu dëkkal wala seen nit ñi nga xam ne ñu ngi leen di fréquenter di def naka sulul noonu, duñu leen wax dëgg. Te pour man dëgg mooy njëkk te mooy mujj, ndax fii kuñ fi juumoon ba laal sa raq wala laal ku bokk ci yow du la neex. Kon beneen jàmbur bi ñuy laal ba jël alalam, ñu wax ko ak ñu ñàkk koo wax, neexul ci xol. Kon nag li am solo mooy ñun dañuy jël kàddu gi yëpp delloowaat ko ci suñuy kilifa, ku ci mel ni ministre bi dañ koy delloowaat suñuy kàddu ak monsieur le gouverneur, ndax dama naan gouverneur li mu def yombul. Li tax yombul mooy kilifa gu toll ni moom mu yëg ni jafe-jafe am na ci làmb, mu woo ñu dajale mbër yëpp, dajale kilifa yi làmb yëpp, waxtaan ak ñoom ci xel mu sell, ne leen man jaar naa ci li ngeen jaar, man jaar naa fii, jaar naa fee, dund naa li, dund naa lee. Kon tey bu ñu bàyyee làmb wala ñu tëj làmb gënaluñu, mais bu ñu sañoon làmb doxee nii ak nii. Kon jàpp nañ ni ñun ñëpp am nañ ci part. Mais li am solo mooy ñu ngi gën a woowaat ñëpp ci non à la violence, ñu ngi woowaat ñëpp ci non à la violence, ndax ñun ñoo bokk luñ mënta séddoo, te làmb dafa yaatu, ñi ciy dund dafa bari. Gis nga jaaykat bi nekk ci biir buntu stade bi, yàqamtiwuñu lu dul làmb am mu mën a jaay jaayam pour mën a dundal ay njabootam. Jaaykatu tiset bi noonu, jaaykatu ticket bi noonu, amateur bi nga xamante ne tamit yàqamtiwul lu dul weekend jot mu sañ sa ba jekk ñëw seetaan làmb, dégager stress, fàtte ay problème am. Sànq bawol bawol yaa ngi koy wax, mais man dama leen di confirmer ñoom li ñuy wax, loolu dafa am. Fii supporter bawol bawol rek ngeen di gis làmb jot ñu sañ sa ba rafet ñëw stade, mu jeex ñu ñibbi si seen kër. Te loolu dafa am. Man musuma dégg ñu ne mafia bawol bawol bi ñoo fi jaar di def naka sudul noonu, te kenn dàqu leen a mobiliser. Mais pour quelle raison ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk ci banlieue bi, macha Allah, am lépp, am fi ay jàmbaar, am fi ay kilifa, am fi ay ndaanaan yu nekk, ñun bu ñuy bëree ñuy gis ful boo xam ne dañuy topp di def naka sudul noonu? Pour man loolu lu mën a ñàkk la, ndax ku ko ci def am ci benn teraanga, jàppal ni boo ñëwee may ko mbër bi tamit, bu fekkee lu baax nga ko bëggal, jàppal ni yaa ngi koy lor te yëgoo ko. Ndax amaana ki nga jël alalam ba mu toog am xol bu metti, mën na la bañ a ñaanal yow ñu ko jël de, mais képp kuy mbër ñu sàcc alalam ci la bis boobu noonu, bu demee dina mbër nangam ak ay supporteram am, yàlla nañ ko wax wax lu ñaaw ñaanal la. Te pour man loolu lu mën a ñàkk la. En tout cas li am solo mooy ñu ngi ñaan ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy bëre, ñu gën a fonkaat suñu bopp, gën a xamaat suñu bopp, xam fu ñuy teg suñu tànk. Ndax mbër noobu la, bu ñuy wax mbër noobu la, mbër mi koy doxee di ko waxee moo tax. Mais mbër boo xamante ne foo daje ci biir mbooloo yaa ngi fexe di def loo xam ne ku la ci gis xeeb la ci, wala ku la ci fekk xeeb la ci, pour man mbër boobu taxoo ñu naan mbër noobu la. Mbër bi tax ñu naan mbër noobu la mooy mbër bi fonk boppam, xam lan mooy sport, su entraînement jotee nga def ko ni mu waree, boo fekkee problème am sa gox nga jug def déplacement, soo gisee kër goo xamante ne day xëy am problème dépense, nga boole li nga am ak lu nga amul ñëw fexe cee jàpp, fekk nit bu am problème yoon nga ñëw dox ci. Pour man loolu la mbër di représenté ba tax ñu naan mbër noobu la. Man mën naa ci jël exemple, bëri nay problème yoo xam ne day am, ay fait yoo xam ne day am biir police, wala nga tëdd ba guddi sa jaboot wala ne dañ maa jàpp ramas, buñ doonoon 30 personnes boo demee nga présenté wu da ngay ñaan ñu bàyyi leen. Kon loolu dafa am lu koy maye, mooy fonk sa bopp, respecté sa waa gox, fonk ñi ngay àndal. Li am solo nag, ñu ngi gën a kontaan ci monsieur le maire Babacar Ndaw mi ñu jox opportunité bi ñu ñëw fii nii nga xam ne mooy CDEPS bi defee fi lii. Moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, ndax mooy suñu.
Parce que gis nañ ki nga xamante ne mooy Bira Sène wax ne làmb dañ ko waroon tëj. Ndax lu
Waaw, dañ leen di masaw rek. Bi ci juutu dañuy masaw suñu frère Bib Diop, ndax souvent man dama ne woon lii tamit dinaa ko poser question: mbër bu war a def face à face, ñu fekk la fi nga toog, njëkk laa song wala ñu njëkk laa dóor, nga réagir, yow après ana lan mooy sa daan? Ndax bu fekkee ki nga xam ne dañ koo fekk mu toog, ñu tooñ ko, pour man bu ñu demee bay sanctionné waate kooku, war nañ ko see mën a bàyyi xel, comprendre nga? Mais nag pour man ki jug pour sanction.